Mbokki jullit yi, asalaamualeykum. Ci ndigalal Sëriñ Muntaxa Bachiru Mbàkke, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ci kilifteefu jëwrinam ji Sëriñ Moussa Mbàkke Naawel, ci ndigalu Sëriñ Baara Ñang, xalifa Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang ci Touba Kër Ñang, ci teewaayu Sëriñ Basiru Mbàkke ibnu Sëriñ Moussa Mbàkke Naawel, ak ba tey ci teewaayu Sëriñ Ismaila Mbàkke Mbir Kilaan, Sëriñ Ousseynou Gueye di xalifa Maam Cheikh Goumba Ndiayo Gueye, imaam Abdoulahi Gueye di imaamu ratib bu kër Sëriñ Goumba Ndiayo, Sëriñ Moussa Gueye di borom dëkku kër Sëriñ Goumba Ndiayo, njabootu Alxaaji Katim Gueye ci njiital Sëriñ Abdoulaye Sylla Gueye, njabootu Alxaaji Saliou Gueye ci njiital Sëriñ Modou Niang Gueye, ak mboolem njabootuk Maam Cheikh Goumba Ndiayo Gueye ñoo am mbégte di leen fàttalee ko yëgal bisub Maam Cheikh Goumba Ndiayo Gueye bi ñuy amal at mu jot. Incha Allahu rabbi, jàpp nañu ko samedi le 24 janvier 2026 ci kër Serigne Cheikh Goumba Ndiayo Gueye. Ñu koy yëgal nag mbooleem jullit yi, di ko yëgal Serigne Saliou Niang ci Jigimar ak mbooleem waa Jigimar, Serigne Saliou Weli Gueye ci Farafeñe ak mbooleem waa Farafeñe, njabootu Aliou Gueye ci Mbirkilaan ak ci Touba, njabootu Alxaaji Ali Gueye ci Nioro, Baay Ibrahima Diagne ci Dakar, Baay Ahmadou Fall ci Touba, Baay Demba Mbay ci Farafeñe, Baay Diop Gueye ci Ñaamina, Soxna Seynabou Fall ci Ndar, Soxna Yaa Gueye Lanta, Baay Keeba Xoje Gueye ci Dakar, Baay Cheikh Cissé ci Dakar, njabootu Maam Baba Mbay ci Kaolack ci njiital Serigne Lamine Mbay ak mboolem waa kër Serigne Goumba Ndiayo Gueye ci biir réew mi ak bitim réew ñoo àndandoo nag di fàttali mbooleem jullit yi bisub Maam Serigne Cheikh Goumba Ndiayo Gueye bi ñuy amal at mu jot. Ren samedi la 14 ci weeru janvier 2026 ci kër Serigne Cheikh Goumba Ndiayo Gueye. Ñu koy yëgal nag mbooleem kilifa diina yi: Serigne Abdou Salam Seck di xalifa Serigne Aliou Seck ci Daaru Salaam Wanaar, Serigne Modou Fatou Dramé di xalifa borom Pakacar, Serigne Modou Maam Ndiaye Cissé di xalifa bu Jaamal, Serigne Ahmadou Bousso, représentant xalif général des Mourides ci Birkelane, Serigne Cheikh Aliou Seck ci Touba Saloum ak mbooleem waa Touba Saloum, Cheikh Ahmad Bamba Yacine ci Daaru Xuddus ak mbooleem waa Daaru Xuddus, Serigne Cheikh Bamba Seck ci Amdalaay Lonkaan ak mbooleem waa Amdalaay Lonkaan, Serigne Birane Dia di xalifa Alxaaji Babou Dia ci kër Alxaaji Babou Dia, njabootu Matar Soxna Dramé ci kër Sader ak mbooleem waa kër Sader. Ñu koy yëgal nag mbooleem jullit yi, waa Segre Seko, imam ba ak borom dëkk ba ak mbooleem notable yi Segre, di ko yëgal waa Maabo, waa kër Modou Njamoto, waa kër Saydu, waa kër Siriki, waa kër Paate, waa kër Abdou Ndiaye, waa Ndramé, waa kër Ibra Fall, waa Ndimb, waa kër Ali Khadi, waa Canta, waa Ñaaneen, waa Lanta, waa Soto, waa kër Seet, waa kër Mamour Lo, waa kër Bamba, waa Kumbija, waa Ngéyeen Sandial, waa Senoba, waa Ndamlo, waa kër Ŋaata, waa Mbirkilaan, waa Ñoro, waa Poroxaan, waa Dakar, waa Sokone. Di ko yëgal waa kër Serigne Fana, waa kër Alxaaji Morawa, waa Daaru Salaam Wanaar, waa Njorol, waa Mbantangel ak mboolem tund Sabax ak Sandial ak Kaymoor. Màggaluk Maam Cheikh Goumba Ndiayo Gueye, samedi le 24 janvier 2026 ci kër Serigne Cheikh Goumba Ndiayo. Ñu koy yëgal it mboolem autorité administrative ak locale yi nekk ci département bu Mbirkilaan: Ndari Loum, maire bu commune bu Ndiognick, Fallou Fall, maire bu commune bu Mbirkilaan, Samba Dang, honorable député à l'Assemblée nationale, docteur Oumar Sarr, président conseil départemental, monsieur Mamadou Sow di sous-préfet bu arrondissement bu Mabo ak le préfet du département de Birkelane. Di ko yëgal commandant de la gendarmerie bu Birkelane ak mbooleem infirmier chef de poste yi nekk ci arrondissement bu Mabo, chef de service départemental bu Eaux et Forêts ak mbooleem chef de service yi nekk ci département bu Mbirkilaan. Màggalu Maam Cheikh Goumba Ndiayo Gueye, samedi le 24 janvier 2026 ci kër Serigne Cheikh Goumba Ndiayo. Bis ba, incha Allahu rabbi, bu ñu ca yeggee, danañu xëyee njàngum Alquran al Karim ba tisbaar, ñu xatma kaamil ya, ñaanal rahmatullahi alayhi Maam Cheikh Goumba Ndiayo Gueye, ñaanal mbooleem wuy dawlu yi jullit. Gannaaw tàkkusaan dinañu fa amal conférence di waxtaanu diine, daañu ci ànd ak imam Babacar Gueye ak imam Abdoulahi Gueye di imaamu ratib bu kër Serigne Goumba Ndiayo ak mbooleem woroomi xam-xam yay teew ca bis ba. Guddi Gueye danañu fa amal ci waxtaanu diine wuy jëm ci kan mooy Maam Cheikh Goumba Ndiayo Gueye ak liggéey bu am solo bi mu amal ci giru dundam. Guddi ga ñu wéyale ko njàngum xasaayit, ànd ci ak mbooleem jàngkat yay teew ca bis ba. Daayira Mawaahibu Nafia bu kër Serigne Goumba Ndiayo Gueye di ko yëgal nag mbooleem daayira yi bokk ci fédération Nuuru Daarayni ci Siin ak ci Saalum, rawatina mbooleem daayira yi ñu bokkal tund wi. Serigne Aliou Gueye di jàngkatu xasaayit ci kër Serigne Cheikh Goumba Ndiayo ak groupam nag ñooy wéyale guddi ga ba fajar, ñu ñaan lante. Màggalug Maam Serigne Goumba Ndiayo Gueye, samedi le 24 janvier 2026 ci kër Serigne Goumba Ndiayo, ñu ciy woo mboolem jullit yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.